Xam ne li fi jóge tey ci dëkk bi, Yàlla def ñu dus ci géej gi, bare na bare waay goo xamante ni kenn mënu la ko misaal. Man mii di wax ak yow nii, sama doom des na ci ak samay sët yoo xam ni des nañ ci géej gi.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey jii ñu ngi fii nga xamante ni mooy Fass Boye, ñu ànd ak seen bi nga xamante ni mooy Yakhine Info, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy koom-koom bi nekk Fass Boye. Bu nekk koom-koom bi nekk Fass Boye nag, li ko wër dafa bari, ndax boo xoolee sunu ginnaaw, géej gaa ngi fi, boo xoolee ci sunu kanam, jéeri jaa ngi fi, maanaam géej gi day génne, tool yi day génne. Ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy source bi nekk fii nga xamante ni mooy géej gi. Ñu fas yéene dox ci terrain bi, xool sunu naataango yi fi nekk, ñu waxtaan ci ak ñoom. Te ku ni Fass Boye, di nga xam ni mooy dëkk bi nga xamante ni jamono yële ci ginnaaw am na ay ndaw yu fi jóge woon dem immigration clandestine ak li nga xamante ni xew na ci. Kon Fass Boye nekk na dëkk boo xamante ni léegi dëkk bu nu ràññee la si Sénégal. Tey jii ñu ñëwoon fii ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waa Yakhine Info, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy dund gi nekk fii si Fass Boye. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom. Kon dañuy fas yéene dox dugg ci terrain bi, ñu xool ñi nga xamante ni mooy ndaw ñu nekk ci dëkk bi ak kilifa yi nekk ci dëkk bi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu gindinu ci li nga xamante ni loolu la ñu xam fii si Fass Boye. Ba tey ñu ngi woyal suñu liggéey, ñu ngi fas yéene waxtaan ak suñu benn nattaangoo boo xamante ni ñu ngi ko fekk fii si Fass Boye. Ñun waa Yakhine TV ñu ñëwoon fii fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy koom-koom bi am si Fass Boye, ndax bu nee koom-koom si Fass Boye, du ñu bàyyi géej gi te du ñu bàyyi li nga xamante ni mooy jéeri ji. Te kii ñu taxawal ni suñu wet, ñu gën koo ràññee ci ñi nga xamante ni ci ñiy liggéey ci wàllum géej gi la. Ñu fas yéene ko laaj, maanaam dëkk bi nga xamante ni Fass Boye, lii ñuy liggéey si géej, lan lay jëriñ li nga xamante ni mooy Sénégal? Beneen bi si topp mooy jamono bi ñu toll nii, ndax seen liggéey bii di géej gi mi ngi dox wala doxul? Chérif Gueye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, sëñ Mor. Ah, ñu ngi leen di dalal bu baax si ñëw bi ngeen fi ñëw, am na solo trop. Ñu ngi sant bu baax a baax. Laaj yi fi laaj nag, sawaroon nañ ci tontu. Waaw, vraiment ku xam Fass Boye xam ni nature la fii ci Sénégal, mi ngi fi liggéey liggéey bu am solo, ndax li fi jëlee ci jóge ci géej gi ak mbay mi, Sénégal gépp xam nañu Fass Boye bu baax a baax a baax a baax.
Question bi lay laajaat mooy maanaam koom-koom bi nga xamante ni mooy génne fii si géej gi, lan mooy njëriñam fii Sénégal?
Bon, njëriñam fii ci Sénégal mooy ñun de Fass Boye ak Fongolimbi, fan la ñuy yóbbu jën bi ci marché yi, ñu koy jariñoo. Nga xam ne impact bi nga xamante ne si moom la Fass Boye di am si réew mi, loolu moo waral maanaam suñu jëlee jën bi, dañ ko yóbbu Ndakaaru, partout dans les marchés. Marché boo xamante ne si mi ngi fi Sénégal rek, dañ ko fa yóbbu. Waaw, jën yi dañ koy jariñoo, di ko ndawaloo, di ko def leneen ak leneen. Waaye bon, vraiment daal, li ma la mën a wax mooy mi ngi faj ay aajo yu bëree bëree bëri bëri daal ci Sénégal.
Merci beaucoup. Kon bu nu ko déggee, maanaam li nga xamante ni mooy jën wi jóge fii si Fass Boye, mën naa ni Sénégal yëpp ñu ngi koy jëfandikoo, partout dans le monde da nga koy jëfandikoo. Kon ba tey dañuy wéyal suñu liggéey rek, ndaxte boo léegi nii ñu ngi Fass Boye di fas yéene doxal li nga xamante ni mooy suñu liggéey, ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy waa Yakhine TV.
Fass Boye, ku ni Fass Boye wax mu nekk ci benn domaine boo xam ni ci wàllu pêche, di yëngu ci wàllu napp, nekk secteur boo xam ni li muy jur ci économie Sénégal lu am solo la, macha Allah. Ñu feggoog suñu wet jëwriñ El Hadj Sarr, toogal fii ku tedd ki Serigne Touba, di fi jëwriñu muy Serigne Touba yi nekk ci réew mi. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak moom Fass Boye ci wàllu napp ak taxawaayam ci réew mi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi laa delloo siyaar, di la jéggalu d'abord, di la baal wax, di ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla nu Yàlla boole jéggal, di nuyu waa Yakhine TV, di leen ñaanal Yàlla fu ñu bëgg ak Yàlla na Yàlla àggale leen fu gën kawe ci daraja Cheikh Khadim. Di leen nuyu baax, man la Abdou Karim Sarr, nekk fii Fass Boye, nekk fi représentant Cheikhul Khadim fii ci dëkk bi, en même temps aussi tamit nekk fi responsable di conflit ci wàllu pêche ak ci kuréelu mool yëpp. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu fi taxawee. Yàlla dogal nag ñu di yëngu ci social aussi tamit.
Macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, suñu xol day sedd boo nu nangulee waxtaan bi ñu fas yéene waxtaanee si Fass Boye. Fass Boye, bu ñu bëggoon a xam taarixu Fass Boye, maanaam si cosaan si wàllum napp, lañ nga ñu si mën a leeral cosaanu Fass Boye si wàllum napp?
Waa Fass Boye ci wàllu napp, Yàlla dafa dogal mu nekk benn secteur boo xam ni secteur bu am solo la ci wàllu napp, parce que dëkk la boo xam ni dëkk cosaan la, dëkk la boo xam ne aussi tamit ay mool rek ñoo fi dëkk, ak ay baykat ak ay sàmmkat. Mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu am njariñ ci Sénégal la, parce que tamit bare na ci Sénégal, ci koom-koomu réew mi, loo xam ni Fass Boye daf ci dugal loo xam bu baax a baax a baax. Bu dee ci wàllu napp gi la, bu dee ci wàllu mbay mi la, su dee ci wàllu càmm gi la, yëpp Fass daf ci am accès, parce que daf ci am taxawaay bu am solo ci wàll woowu. Donc loolu moo tax Fass Boye nekk secteur boo xam ne secteur bu am solo la. Donc mais nag dafa xaw am ay jafe-jafe, donc yoo xam ne dafa am ci wàllu dem gi ak dikk gi. Soo xoolee yoon bi bi ngaa ñëw, peut-être boo xoolee yoon bi nga jaar bi ngaa ñëw, nga xam ne Fass am na jafe-jafe ci wàllu yoon. Bon, beneen bi gi des ci wàllu napp gi, parce que jën, bu ñu nee jën ni mareyeur, su ñu nee mareyeur ni marché. Te mareyeur bi nga xam dafa amee yar ootaam ñëw war jënd si jën ci benn heure boo xam dafa war egsi fii jënd jën, war ko glacer, war ko jël yóbbuwaat ko marché, kooku dafa baax mu am yoon bu baax bu mu jaar. Mais am mooy aussi tamit ci problème mu glace. Des fois nga gis ku jënd jën ba pare am problème mu glace, ndax benn usine moo fa nekk boo xam ne usine glace la, ci li moo consommé barewul. 15 tonnes chaque jour, 15 tonnes la kii. Te xam nga 15 tonnes benn oto rek doyu ko, waxuma la ak ay oto yoo xamante ni dëkk boo xam ni boo xoolee su jën amee li fay ñëw ci ay frigo dafa presque dafa amal ay 100 wala 100 yu teg. Te ñëpp dañoo wut si ñëw di wut si jën, di jóge fu nekk di ñëw, di jóge Jiwaalo, Mbuur, fekk fu nekk ci réew mi oto yi dañu faa jóge di ñëw fii di jënd si jën. Parce que Fass mooy secteur bi nga xam ne, comme ni ma la ko waxee léegi, su dee ci wàllu fele-fele la, Yàlla ngi leen di suturaal bu baax a baax. Bu dee ci wàllu mbaal la aussi tamit la même chose. Côté bu nekk dañ cee yëngatu. Ci wàllu pêche en ligne dañ cee yëngatu bu baax a baax a baax. Pour wax la ne daal Fass Boye mool gi daal lépp a ngi fi. Waaw, lépp a ngi fi ci wàllu mool. Loolu moo tax mu nekk secteur boo xam ne secteur bu jar jàppale la, secteur la boo xamante ni secteur bu jar téye la, bu jar taxaw la aussi tamit.
Waaw. Looy ñaaxaat suñu réew mi ñi doog a toog, ñi yor wàllum napp bi, loolu la ñuy ñaax seen taxawaay si Fass?
Waa, xanaa rek di leen talal loxo rek, di leen wax ni ñu gën jàppale mool yi, surtout moolu Fass Boye. Waaw, parce que ndaw ñi fi mu nekk nii, boo gisee dem bi tukki bi nga xam ne mool yi dañu xale yi dañu kaa dem di tukki, mooy dañu dem ba xamatuñu fuñ jëm, dañu dem ba amatuñu lu ñu jàpp. Parce que tamit bu dee yow li nga daan yaakaar di suturlu, dem ngaa dem a dem ba loolu gisatoo ko, wala boo demee boo doon am juróom tey, boo demee benn nga am wala genn wala nga am. Donc loolu moo tax xale yi mënatuñu toog. Mais nag bu ñu leen jàppalee, jox leen ay moyens Wàññi matériel bi nga xam ne moom la ñu liggéeyee pour mu yomb. Defe naa ni loolu bu ñu ko defee rek, xëy na mën na am xale yi bu ñu liggéeyee daañu am dara, te bu ñu amee dara dañoo toog, parce que kenn ku ne xam ne tukki metti na. Li nga xal koon di wuti ci dëkku jàmbur, boo ko amee ci sa dëkk looloo dem fet. Loolu nag laa tax ñu am ko mooy foog état jàppale nu, jox nu ay moyens, mooy wàññi matériel bi nga xam ne mooy matériel bi ñoo liggéeyee ci géej gi, lu mel na mbaal yi, lu mel na moteur yi, lu mel na pièces yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay matériel la yoo xam ne mool dañu kaa soxla. Donc loolu daal bu ñu leen ci jàppale, incha Allah, jàpp naa ni mool yi dootuñu dem fenn, daañu toog ci réew mi liggéey.
Macha Allah, sànq da nga tudd si wàllu émigration clandestin, dafay mel ni kenn si sa njaboot Yàlla moomoon ko si géej bi. Xale yi desoon si géej bi, ban impact la jural réew mi, mooy ñàkk gi leen ñàkk ginnaaw dogalu suñu Borom?
Waaw, xale yi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu des ci géej gi, impact bi mu jural réew mi mooy crise bu metti, parce que boo xoolee qualité yi nga xam ni ñoom tey ñoom la Yàlla dogal ñu des ci géej gi tey, jëloon yoonu géej gi doon tukki ndax ñàkk pexe ak ñàkk xam fu ñu jëm. Tey ñooñu Yàlla moom leen ñu des ci géej gi. Ñooñu noonu tey boo leen doon xool tey, kenn ku nekk ci ñoom mi ngi doon représenté ci kër ga mu nekk, mën na fa représenté lu mat 10 nit wala 20 nit yoo xamante ni ma ngi leen fa doon représenté. Ñooñu tey bu leen Yàlla jëlee yóbbu leen, taxawaay bi nga xam ne dañu ko amoon ci njaboot gi ak taxawaay bi nga xamoon dañu ko amoon ci seen kilifa, loolu tey manqué na trop ci dëkk bi, rawat naag dëkk bi nga xam ne dañu fa nekk di Fass Boye, nga xam ne li fi jóge tey ci dëkk bi, Yàlla def ñu dus ci géej gi, bare na barewaay goo xamante ni kenn mënu la ko misaal. Man mii di wax ak yow nii, sama doom des na ci ak samay sët yoo xam ni des nañ ci géej gi. Ci loolu xëy na peut-être suñu Borom dogal, suñu Borom la, nekkul loo xam ne lu ñu bëgg la, nekkul loo xam ne lu ñu xalaatoon ni moom mooy am la. Mais nag nit jaam ak pexeem, mais Yàlla mooy dogal. Xëy na dogal Yàlla moo ñëw ci seen kaw ba leen dal leen ci ba ñu des tey ci géej gi. Waaye loolu dañ cee sant Yàlla, xam ni Yàlla sunu Borom moom mooy yor dogal bi, te lépp lu mu wax ni dana am, dana am. Ñooñu fii foofu rek la Yàlla waxoon ni tey ci géej gi lañu war des, parce que ay mool la ñu woon, yoroon ay gaal di ko capitaine, di dem géej ak di ñëw. Donc kon tey su Yàlla defee ñu mu géej gi ñu des ci géej gi tey jii, dañoo gëm ni rek Yàlla moom moo ñëw ak dogalam, waaye nekkul loo xam ne lu ñu bëgg la, nekkul loo xam ne lu ñu doon sàkk la wala lu ñu doon sabablu la.
Macha Allah, loolu moom wax dëgg Yàlla lu am solo la, te kàddu la boo xam ni da nga kaa dénk njiitu réew mi ki yor service des pêches, muy ministère bi, di ko ñaaxaat Fass Boye ñu war a gën leen gestu pour jël leen jàppale si problème yi ñu am. Ndax wax dëgg Yàlla, seen jën yi bu teewee da nga gis frigo yi fu nekk la ñuy jóge si réew mi ak di fa di mu leen di servir, te loolu bokk na si lu yokk économie Sénégal. Kon nag xale yi dem si géej bi, yan taxawaay la état war a mën am pour mën a éviter émigration clandestine?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, mooy jox leen ay moyens rek, parce que bu ñu amee ay moyens, bu dee ci wàllu mbay mi la, peut-être am na ñoo xam ni tey suñu investiroon ci àll bi, ci mbay mi, ci tool yi, Yàlla mën na dogal ñu am seen wërsëg ba dootuñu mën dem fenn. Bu dee ci wàllu géej gi la aussi tamit, comme ni ma la ko waxee, suñu leen joxee ay moyens, jàppale leen ci seen wàllu liggéey, jàpp naa ni mën nañu jaam ci luñ jàppoon ba dootuñu mën dem fenn. Mais nag nit ki su amul moyen, la mu doon liggéey doon ci yaakaar, gisatu ci njariñ la mu daan am, kooku doon boo gisee loo xam ne yaakaar na ni li mu ëpp njariñ, da ko faa bàyyi dem seeti lool. Donc lii rek moo waral yoonu géej gi.
Macha Allah, macha Allah, ñu feggoog suñu jëwriñ El Hadji Sarr, nekk fii, nekk doomu Fass Boye. Xam naa dañuy jël mool yi ñu waxee problème yi ñu am, ñu mën ko yaatal si Yakhine TV. Jërë ngeen jëf jëwriñ, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, dégg nga mool bi li muy waxtaanee ak ñun waa Yakhine TV. Nee na mi ngi doog a teer. Ginnaaw bi mu teeree, daw na ay kilomètres. 5 heures du matin la yeewu. Bi mu yeewoo 5 heures du matin, daw ay kilomètres yi kilomètres. Bi mu ñëwee, ñaari paan la jàpp. Nee na jën bi dafa daw, te nee na li leen gën a xaw a sooxeel mooy essence bi li muy consommé day xaw a bari te xaw na seer.
Mi ngi ñaan nguur gi ñu mën leen taxaw, mën leen jàppale ci essence bi, ñu gën koo wàññi ndax seen liggéey gën a mën a dox. Beneen côté bi tamit, nee na ñi ngi jàmmat ci wàllu bu jën bi génnee, wàllu glace bi day xaw a seer, ndax frigo yi leen di def ñu jël di transporter, di ko jëlee Fass Boye di ko yóbbu ci région Sénégal yi, fa glace bi day xaw a ñàkk doy, ba pare dina xaw a cher. Tamit mareyeurs yi tamit seen doole léegi dem na ba mënatul servir yenn prix yi di ko jënd pour jàppale leen ci jën yi. Kon nag boo gisee waa Fass Boye xaw nañu am ay jafe-jafe yoo xam ni ci wàllu yoon bi, ndax bu ñuy ñëw di ngay dugg ci Fass Boye, tali boobu kat ñi ngi sàkku tamit ñu am ci taxawaay pour defar ko. Kon nag mool yi nag jamono yëpp ñi ngi ci kaaya, te ku ni kaaya sa xel mooy buñ ko tekkee kaaya mooy ñu nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni jën yi pour mu teer lu jafe-jafe lañu am ci wàllub am jën. Te bëgg nañu taxawaay bu am solo boo xam ne daal gouvernement bu bees bi ñu man see taxawu dëkk bii di Fass Boye ak li ko wër Sénégal gi yëpp. Waaw, kon nag ñi ngi ñaan nag ministre de la pêche mu ñëw nemmeeku fii ci Fass Boye. Deneen tamit gaal yi tamit dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ni ci wàllub njaay mi, muy côté prix yi day xaw a jafe, am jafe-jafe lool, ndax ni ñuy consommer ci essence bi ak bu ñuy defar seen gaal yi ak temps biñ siy jël pour jàpp jën bi daw, loolu lépp ay jafe-jafe la. Kon nag ndawi Fass Boye, boo xoolee impact bi mu joué ginnaaw bi fi li fi xewoon am fi, muy seen ndaw yi demoon ci yoonu Espagne bi daal di fay des, lim bu takku ci ay ndaw daal di fay des. Ñi fi nekk nag ñi ngi góorgóorlu, waaye bëgg nañ ñu geesu leen bu baax a baax a baax a baax, nga xam ni seen liggéey dinañ ci gën a mën a am farlu. Kon nag Fass Boye lañ ñëwoon pour wane fi li fi nekk. Incha Allahu rabbi, fépp foo xam ne tefes la, ci kàttanu Yàlla, ci numéro yi bu ñu contacter après dinañ fa dem ba waxtaan ak ñoom seeni jafe-jafe. Waaye Yakhine TV ñoo ñëwoon fii ci Fass Boye pour leeral li fi xew. Kon nag ñi ngi ñaan gouvernement bu bees bi, monsieur le président, monsieur le premier ministre, ministre de la pêche tamit, ñi ngi sàkku ngeen am gën a bàyyiwaale xel ci ñii di yëngu ci wàllu napp bi. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, ñi ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Jërë ngeen jëf.